Le bas âge lañ koy inculquer nit ñi. Man sama baay moo mu jur ak sama yaay. Seeni doom la. Mais doomu réew mi la. Ñun ñëpp doomu réew mi la. Réew mi dafa am sañ-sañ bu mu am ci ñun boo xam ne sax moo war a ëpp doole, moo jiitu suñu waajur yooyu.
Macha Allah.
Ba tax na état bi dafa war a impliquer ci loolu. Ñu defaral un citoyen modèle boo xamante ni ñun ñooy doon léegi nag référence ci nit ñi ñëw di jéggaani ci Sénégalais yi. Ci danañ boole travail, danañ boole discipline, mais danañ ci boole yi tamit wodd ko ak valeur yoo xam ni adduna si yëpp danañ ñu naw.
Tabarakallah.
Te loolu c'est dans la mesure du possible, lu mën a nekk la.
Jërëjëf.
Man daal loolu véritablement lu ma bëgg la. Nañ ay réformes yu bari yi tamit am. Bëgg nañu véritablement Assemblée nationale bii nii di toog bu ñu demee loi yi fay jiitu en dehors de la loi sur la criminalisation de l'homosexualité.
Séntu woon naa la fa nag.
Mais man ça fait plus de pratiquement 15 ans jëm 20 ans yoo xam ne nit ñu bari appellation député rek lañ may woowe.
Ah déet, yow kay li ngay def moom raw na mbiru député moom.
Exactement, kon loolu man ça me suffit, ndax réew mi tax may def. Séentuma ci dara lu ma ci am. Te it maa ngi koy def am ci mbégte. Et je suis fier de le faire. Mooy ni yaakaar ne am naa njariñ ci réew mi. Ba ëllëg si biir bu ma fi jógee ak waxtu bu mu mën a doon, ñu ne kat moom doon na jéem.
Macha Allah.
Doon na jéem loolu, je pense que c'est important.
Macha Allah.
Alors ñoo ngi xaar aussi la loi d'amnistie la ñu abrogé ko. Man je parle même de loi d'amnistie. Il faut ñu abrogé ko, abrogé ko. Parce que en réalité, est-ce que xam nga ne ñun nous sommes toujours exposés? Gis nga loi boobu bu ñu ko réglé wul, on ne saura pas ce qui s'est passé concrètement entre 2021 et 2020. Le pourquoi, le comment. Yooyu dañ ko war a xam.
Tabarakallah.
Amul problème, ah mën nañ bàyyi sax après les auteurs, mais nañu xam ce qui s'est passé ba ñu xam kan wala ñan ñoo mënoon tàbbal réew mi ci gouffre boobu, ba bu ëllëgee ñu jël ay mesures yoo xam ne loolu kenn dootu ko man, fut le président de la République, parce que sinon bu dul loolu, nous ne sommes pas à l'abri de tels événements. Te loolu rek war na tax ñu leeral ko.
Macha Allah.
Te lever en fait cette loi là.
Macha Allah.
Bari na yeneen yoo xam ne mënoon nañu ko Jox, xëy na waxtu yi moo ko dul maye.
Wallaay. li Wolof naan li duuf ci nag li xajul ci cin li. Amoon nañ mbégte.
Mais kontaan nañu trop.
Waaw, noo la gën a kontaan.
Vraiment Kontaan nañu ci partager kii bi.
ñoo la gën a
Vraiment di ñaan borom bi rek def jàmm. Di woo nag Sénégalais yi. Vraiment. Ku nekk mën nga rester sa parti wala sa coalition. Mais nañ jàppale régime bi ñu réussir.
Macha Allah.
Parce que bu ñu réussir, c'est pour tous les Sénégalais. Mais wala iyaazu billah, bu ñu échecé, ce sera tous les Sénégalais qui vont souffrir.
Yàlla buñ
Te loolu kenn bëgg ko, kenn ñaanu ko. Te ñi yaakaar ni ñoom it bëgg nañu ñëw ci perchoir, mën na pas perchoir bi sax, bëgg nañu ñëw jiite réew mi. Mais xanaa réew mu baax nga fi war a fekk.
Wallaay.
Kon ñoom ñëpp nañu xam ni du jàppale Pastef, du jàppale le président Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko, mais réew mi la ñuy jàppale. Kenn ku ci nekk fa nga nekk na nga def la nga man. Te bu ci galgal am naa kii bu ci naa fesal lu bonam, déedéet. Nañu def te xam ni li jaamu Yàlla la. C'est pas donné à tout le monde nga mën a def sacrifice nekk ci yenn am yenn posture yi.
Tabarakallah.
Kon nañu rafetal lépp te xam ne seul le Sénégal compte. Te ëllëg gi si biir suñuy wax ak suñuy jëf yi tamit moom moo fi des, ñu koy xoolee buñ taxawee ci kanam borom bi. Mu doon lu ñuy lijjanti aussi pourquoi ñu waxoon ko wala ñu jëfoon ko, ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi am solo yooyu mu tàggatoo ci jàmm ak salaam, ñu ngi koy ñaanal askanu Sénégal ak képp ku ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Amoon nañ mbégte dalal ko moom Ababacar Mboup, nekk ci coordination ak comité directeur bu Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye demoon ci élection législative ci bannière réewum Ngor, defe naa. Waaw, Wàllu gor ñi ni mu ko waxee.
géewum waaru gor ñi. Ak taxawu jikko yi.
Ak taxawu jikko yi. Donc miin ngeen ko ci combat yi muy mën ci wàllu valeur. Doonatul ku ñuy présenté ci réew mi, doon sekk ak moom ay tomb yu soxal tolluwaay réew mi. Di ci jaajëfal Junior ci coordination bi, Yankoba Badji, Ismaël, ku lim juum, rawatina équipe bi fi newoon ci suba. Jibi, incha Allah suba daanu ko wuutu ci émission géewal bi mu leen miinal, di leen ko présenté, ànd ko ak ay chroniqueur am ngir ñu revenir en détail ci actualité réew mi. Mais d'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur toutes nos plateformes. Donc ma jeexal vite fait rek. Donc pour laata may yëkkati jotaay waxtaan, parce que xam ngeen ni xibaar gi fàtte naa leen ko waxaat, ndax répétition c'est pédagogique. Moustapha Diakhaté gardé nañ ko à vue ci audition bi nga xam ne mi ngi ko doon sëkk ak waa.
Ñi nga xamante ne mooy cybercriminalité, ngir kaddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, mu di ay saaga, mu di ay insulte yoo xamante ne daf ko jaarale ci ay xare la, mu di ay informatique ak yooyu noonu, ci appareil ak yooyu noonu. Ba tax na finalement nit ñi ngi doon poser question ndax dafay des wala dafay ñibbi këram. Donc malheureusement duñ mën a ñibbi këram, def nañ ko en position de garde à vue, mbokk yi. Donc defe naa loolu c'est important, loolu c'est important. Donc di wax ni donc beneen xibaar gi tamit, beneen urgence, xam nga c'est l'actualité à temps réel Sénégal 7 internautes yi. Adama Gaye, taskatu xibaar, évoqué woon nañ ko fi, moom mi yëkkati woon ay kaddu wax ni Mouhamadou Moustapha Ba, paix à son âme, ca seen show nee na dañ ko assassiné. Moom it tamit donc il est placé en garde à vue. Kon ñaari xibaaru soirée bi mooy Moustapha Diakhaté placé nañ ko en garde à vue, kii di Adama Gaye yëkkati woon kàddu yi ni mel jëmale ko ci mbokk moomu génn àddina, amoon fi taxawaay loolu ci réew mi, nekkoon fi ministre ci wàllu finance, bokk ci njabootu Maba Diakhou Ba fële na le sa Nioro du Rip. Mu di dem goo xamante ni yëkkati woon na tole ba ci levée du corps bi, coow lu bëri am ci, waaye njaboot gi mujj jot seen doom ba def levée du corps bi fii ci hôpital militaire Ouakam, ba nu yóbbu ko fële na le sa Nioro du Rip ba jébal ko boromam. Waaye à la grande surprise de tout le monde, donte dossier bi nag am na lu nekkoon ci wàllu yoon, moom Adama Gaye nekkoon taskatu xibaar, waaye tamit illustré ci wàllu politique, ndax dafa bokkoon ci liste yi nga xamante ni demoon nañ ci élection législative yi, mooy liste parti boobu di Gox yu Bees, ñoom ñoo ko investiroon. Donc moom Adama Gaye nag, malheureusement moom itamit nag il est en position de garde à vue. Mel na ni lépp dafay dikkaat ci li nga wax sànq rek, boo dee wax loo xam wala loo xam ne tam doonte dëgg la, waaye ndax dina jëriñ penc mi?
C'est ça.
Ndax dina mën a jëmale penc mi kanam? Donc yan commentaire ngay tëjee rek par rapport ak xibaar gi ñu dabaat ni Adama Gaye mi nekk en position de garde à vue?
Kaso moom kenn yéenewu ko kenn. Moom yéenewuma leen ko particulièrement, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk jëflante nañu. Adama moom gëj nañ gisante. Mais 2016, 2017 daan nañ jëflante ci réew mi ak lu ko jëmale kanam. Ba tax na kon kenn mën leen ko yéene. Man en tout cas yéenewuma leen ko, waaye nag li ma la wax sànq, réew mënee su koo def rek comme marché bu tas, lu neex waay wax, lu neex waay def. Particulièrement lui, quand il dit ci décès boo xam ne déjà bi mu dikkee rek, le procureur téye na corps bi, ni dañuy def autopsie. Kon am na xëy na ñàkkul ay lu nu njort, lu ñuy xalaat, lu leer, lu leerul, ay suspicion am na ci dara. Yow nga ne xam na ni dañ ko rey, mais tu dois donner des éléments qui confortent en fait ce propos yooyu. Lan moo tax nga wax ko? Kooku faw nga dem leeral ko. Su fekkente ne nag yaakaar naa leeral na ko, ah bon, je sais pas ndax procureur mooy apprécier, waaye faw mu leeral loolu. Liñ ci war a jànge rek mooy ni nit ñi daal nañuy wax lu ñu xam, di jëf lu ñu man, di dugg ci bunt bu ñu xam fa génnukaay ba nekk. Ku ci tëdd da nga nelaw.
Jërëjëf Ababacar Mboup. Donc doon ko jaajëfal vraiment ci disponibilité am. Téye nañ ko fi nag, yëguñu sax waxtu wi, ndax defe naa liñ doon waxtaan. Internet yi ñu doon suivre ak commentaire ak partage yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni lépp fii la. Donc day leen ñuy bàyyi xel saa su ne ci actualité à temps réel. Donc ñaari xibaaru soirée yi nag mi ngi noonu nag, di ca jaajëfal Abdoul Aziz, ah Abdoul Aziz, ci xarala gi, xarañte gi ak it lépp, ndax liggéey gi moom macha Allah lépp nag ci coordination junior, di ko jaajëfal, waaye du ñu fàtte.